Papaam ku ci néewoon doole la.
Waaw, papaam ku baax la nag, ku baax la te gëm Yàlla.
Mami, mami.
Waaw.
Xale bi ak demam ak demam. Papaam ku ci néew doole la.
Dëgg la.
Papaam moo njëkk a woo mère bi bi mu gisee vidéo bi.
Wallaay ndeysaan, ko toog jooy nag.
Foogoon naa ne dee na. Yow nag maa ngi lay sant di lay gërëm.
Ñu ngi may dégg.
Kon nag sëb la la ko bon ma nga ca biir, moom na téye xale bi.
Non, la ko bën La ko bën nga ca biir, waaye Seck damaa
Ma nga ca biir. Sëb la la ko mën na ca biir.
Seck, damaa bëgg foofu ñu def ak dal.
Man mii
Mami.
Xam nga gan dal laa bëgg ñu def ko fa, Seck.
Waaw.
Moom na téye xale bi.
Waaw.
Na papay xale bi, yow mi jëlal sa téléphone nga woo ko en tant que góor, ngeen waxtaan. Dañ koo xañoon doomam, na jóg ñëw seet si doomam ci kanamu mère bi.
Incha Allah.
Bu dikkee ñu bokk toog.
Nee na Kay papaam nee na dina
Mami.
Bu ñëwee ñu bokk
ba fii seet si.
Mami.
toog ñu waxtaan. Naam.
Mami.
Naam.
Mami.
Naam.
Ku bëgg ku bokk ci askanu ndeyam wala askanu baayam, bu mu ko xañ xale bi. Bu bëggee ñëw, na ko bàyyi mu ñëw. Bu ko bëggee gis, na ko bàyyi mu gis, parce que amaana Li may faral di wax chaque jour, dama ne doomi jàmbur boo ko yoree ba dóor ko ba yaramam dagg, ay mbokkam tax xam lu waaye ala la ngi lay yoot.
Dëgg la. Dëgg la.
Amen Njaay, billaay Yàlla dina la suturaal, Yàlla dina la suturaal, barke Sëriñ Saaliw.
Mais man daal lenn rek laay ragal mooy buñ ko tàqalee ak kii ko yoroon ci bi muy metti.
Man maa, mami, man maa la wax lii.
Wallaay.
Barke yonent Yàlla Muhammad, ku yor nit 10 at ñu tàqale leen te ki ko yor bégul, kontaanul, billaahi doo am ndam.
En tout cas daal, en tout cas yéen a ngi ñaan ñu bañ koo tàqale, waaye man Non, Mami, mami.
Yor dafa metti, yor moo metti. Yor.
En tout cas daal dégg naa le 15 bii di ñëw.
Waaw.
Dëkku maamam dafa am gàmm gu mag gu fa am.
Waaw.
Nee na bu ñuy dem ca gàmm ga dañ koy yóbbaale.
Waaw.
Waaye moom yaayam ji ko yor. Ko dégganteeg papaam laaj ko ci loolu lan mooy xalaatam.
Ñan ñoo ko yóbbaale? Famille yaayam?
Waaw, dëgg la.
Yaayam.
La 15 bii la.
Famille yaayam kañ lañ gëjoon a gis Ahmed Ndiaye?
Ah, mi ngi noonu de, laaj naa leen de waaye tontuwuma ci loolu.
Non Seck, dama ne famille yaayam kañ lañ gëjoon a gis Ahmed Ndiaye?
Maire baa ngi ni, maire na concentré wu, maire.
Naam.
Famille Ahmed Ndiaye kañ lañ gëj sa kër? Famille Ahmed Ndiaye.
Xamuñu fi, xamuñu fi.
Pourtant am na kenn ku ma woo ni ma ànd naag Ahmed Ndiaye, ànd naag jëkkëram ba ñëw fa. Ahmed Ndiaye woo taal bi yëpp ñu leen kaay leen xool sama yaay ñëw na.
Wallahi walazim, budul ustaas bi ma la wax Ahmed Ndiaye nii, xaw ma ci keneen. Moom tey jii ma gis ko, yow aw ma sa fay. Maamam wax ma loolu, rakku papaam bokk ak papaam ndey ak baay wax ma loolu. Boobu tamit démb ci sa kanam laa ko woo.
Fekk gis nga Fekk gis nga, waa demal, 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 yaa booy, demal, demal.
Waaw, ma ne ustaasam bi tamit démb ci kanamu Sekk laa ko woo, Cerno buubu. Moom tamit dañu ma am nga ndigal ndax ba ñoom bëy di lañ ko wax, bëy di sa bëy di la. Ma ne ko alhamdulilah. Ba tey nag sant Yàlla rek, waaye daal maa ngi li ma ciy sàkku daal di ñaan mooy nan ma bàyyeeg Ahmed Ndiaye rek te Yàlla tax.
Wallaay bu ñu la bàyyi la Ahmed fu mu nekk fekk si la.
Xañuma ko mbokkam. Wallaay. Yàlla xam na ko. Wallaay
Ahmed boo ko bàyyi woon mu dem. Ahmed boo ko bàyyi woon mu dem.
Wallaahi.
Fu mu fanaan 3 fan.
Gis nga yenn saa yi, waaw, yenn saa yi yow soxna Aida.
Xelam ne Ndeysaan, ndeysaan.
Xelum xale da koy jàpp, day jékki-jékki rek daal di génn dem benn daara bu nekk fii, daaray Gambien yi. Par yenn saa yi day jékki-jékki ni tir dem. May wër Ahmed Ndiaye, di wër Ahmed, di jooy, di wër Ahmed. Dama jékki-jékki toog sama toog nii di julli wala may wedd, ma jékki-jékki rek mu ni tëll. Ma ne ko ay bëy bëy di foo demoon? Mu ne ma daaray Gambien yi. Ma ne ko waa man bëy di dee ma sóoraale, bëy di man dama lay xalaat, dama sonn, bëy di dee ma sóoraale ngir Yàlla. Del toog fii wala booy dem nga ne ma fii laa jëm, ma xam ne waaye sonn naa. Mu daal di waaw waaw, ah lem lem baat yooyu yëpp moo ko ci.
Yal na la Yàlla suturaal.
May ñaan nag
Soxna Aida, man bëgguma xaalis.
Nan ma bàyyi moom rek, man mii di wax ak yow, man daal nan ma bàyyi ak sama Ahmed rek.
Soxna Aida, man daal bëgguma xaalis bu ma dab daal man, ndax ragal naa torop li xew ci réew mi. Man daal ragal naa torop li salte yi xew daal. Ah.
Mami, mami, mami.
Naa.
Mami, nañ sàmm ngor yi waaye nañ sàmmaat ngor yi.
Soxna Aida, déggoo li ma la wax, man la man bëgguma xaalis bu ma dab ndax ragal naa trop li xew. Dama ko ragal, dama ko ragal.
Ñoom fan lañ dëkk? Ñoom fan lañ dëkk?
Fuuta.
Ah, mami.
Waaw, nan def
Fuuta, Fuuta.
Xaalis mën na lu ne.
Gis nga.
Tey maamam bi ma woo yow Seck Richard-Toll la ma wooyee. Maamam bi ma woo tey, soxna maam Diop la tudd. Ma nga ma woowee Richard-Toll, maam Diop. Mu ni ma borom télé bi ci boppam moo ma jox sa numéro Seck. Ma ne ko wax nga dëgg.
Ahmed Ndiaye am na ay soppe xaat, ndax Ahmed Ndiaye kii bind na liiru Ahmed Ndiaye, kii mbaamu Ahmed Ndiaye mi. Xam nga ne Ahmed Ndiaye am nay soppe. Mais soxna Aida, soxna Aida, xam nga man damaa jaar ci daara.
Numéro un, man maay fan.
Man damaa jaar ci daara, soxna Aida, damaa jaar ci daara.
Maay numéro un, yaay numéro deux.
Wallaay yow, damaa jaar ci daara, yoroon daara. Soxna Aida, da ngay gis koo xam ne Day jël doomam ñëw sànnil la ko ci daara ji.
dañu yóbbaale.
Dëgg la.
Amul ci doom ji soxla, du la seet, du la lijjanti, du yëre. Boo ko woowoon ne ko doom ji dafa feebar sax, danaan la maa ngi ñëw. Mais gis nga doom ji bu demee ba toll ci takk jabar wala toll ci leneen, du la woo yëgal la ko. Buñ koy may jëkkër, duñ la ko yëgal, duñ la ca lijjanti, duñ la ca sédd ab cër. Sénégalais ci boppam moo amul delloo njukkal ki yor.
Wallahi wal azim.
Xam nga lii père bu xar da ko fee waxoon. Père bu xar nee na tolloon na ay jamono su ma musaana wàcc Ndakaaru damay am problème fu ma fanaan. Waaye nee na keroog bis ba ma xëyee TFM laa soog a xam ne ndekete man ay doomi bàjjan ak i doomi nijaay ak i bàjjan ak i nijaay maa ko ëppale ci Ndakaaru.
Ndeysaan.
Xam nga dafa am lu ñaaw loo xam ne nit du ko def di ca am ndam. Ndax man sulleeku bi ne ay mbott yu suulu woon di xaarum nawet, man loolu mooy li ma naqari. Man daal bëgguma daal yenn façon yi daal nañ ci génn
Mais nag mami nag mami, am na ñoo xam duñu sulleeku de. Am na ñoo xam ne lu mu mitti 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 duñu sulleeku. Barki Dembo Njaay tuddee nañ ma doom joo xam ni ma ko tuddee xamaguma ko. Ndax doomam rek laa yor. Mu nekk ci man. Bi doom ji di takk jabar, man gisagantew ma ak papaam, papaam tegaguma ko bët. Waaye barki démb yaakaar naa day gasal néew yi ca Touba, ku ñëw moo lay gasal. Gisaguma ko nag. Doomam a ngi ci biir kër gi. Barki démb mi ko mayee jabar Saalum, sama doom la may njëkkee. Moom bi jabaram amee doom tout tànk, man mii la ko tuddee te gisaguma ko.
Ndeysaan. Wallaay wallaay gore wallaay. Ndeysaan.
Maa ngi fekk ñoo xam ni it seen yaay dani ma kër dong la ñu bokkoon. Ñu jox ma doom ji.
Dëgg la.
Presque ëpp na 12 at. Waaye su ma ko woowee, doomam feebar na ba sonn, ma nekk setewoo, doom ji nekk coma. Ma woo ko ba mu ñëw, mun ma Ayda sama yoon nekku ci.
Ndeysaan.
Léegi mami, léegi mami.
Waa waa.
Ay mbokki mu Amet.
Waa.
Am na ku naan Fatou Diallo, moog yaayu Amet.
Waaw.
Ñoo bokk.
Waaw.
Nee na ma dugal ko, xaaral ma dugal ko.
Dugal ko.
Dugal ko ñu waxtaane ko.
Waaw, moom bu dugg see. Ne leen fekk maa ngi koy seet nii, Fatou Diallo la tudd, maa ngi koy seet. Allez-y, àgg leen seen waxtaan.
Damay waxtaan ci waxtaan bi ma ëppal solo ay client.
Fatou Diallo. Fatou Diallo bu fekkee dafa dem mu ngi ñuy dégg, mën na ñëw ma dugal ko. Mami, àggale leen la tànk ma seet.
Eh, Ahmed Ndiaye, yow koo tuddee mbaam mi?
Bu jigéen la. Eh.
Moom loo ko tuddee mbaam mi?
Waaw, góor.
Mbaam mi góor la.
Waaw. Waaw.
Waaw, Ahmed Ndiaye, lan moo tax nga dem ba ca digg ba mbaam mi lànk ne du dem? Lan moo doon problème mu mbaam mi?
Mais Ahmed Ndiaye, yow Modou Lo, Modou Lo, yow Ahmed Ndiaye, mbaam mi ngay tuddee Modou Lo.
Ah.
Yow yëpp nga yow yëpp nga 100% parcelle bi de.
Ahmed, mbaam mi lu tax mu dem ba ci biir nit ñi mu lànk?
Léegi mami.
Waaw.
Fatou Diallo mooy dugg si noonu.
Soxna Fatou Diallo, ñu ngi lay nuyu te lay ziar.
Waaw, maaleykum salaam, ñu déglu ko ñun ñëpp. Soxna si.
Naam.
Ñu ngi lay ziar, nga présenté wax lan nga doon ci Ahmed Ndiaye.
Delloo ziar Baydi. Baydi.
Waaw.
Aɗa andi kam?
Eh.
Di nga làkk nag.
Ahmed ay mbokkam feeñ.
Ah, Ahmed ay mbokkam feeñ na, làkkal.
Baydi.
Baydi. Min Guri, aɗa andi kam min Guri. Min yumma.
Yumma mooy sama yaay.
Wona aɗa andi kam? Aɗa andi kam ko goonga walla wona goonga?
Ngeen ko waroon a teel a yummaa, bu ko defee tey bu ngeen ko yummaa mu dégg leen.
Noorome aan. Gis nga yow kii ni nga koy waxatee, mami, dama ku la sopp laa. Gis nga lii bu mu tax ma nekk fi di wax lii. Xam nga xamoo, man yàgg naa la seetaan, mus naa jël sa numéro woo la téléphone jot ci yow. Tey àddina daa gudd tànk. Man du ma, man xale laa nag de, xale bu ndaw laa. Mais su ma duggee, déglu ma rek, déglu ma rek mami, déglu ma.
Du mami,
su ma duggee dafa am lu waral ma tax ma dugg.
Allo?
Yaa ngi dégg?
Allo? Allo, soxna si. Mami, mami mi nekk ci kaw, mami mi nekk ci biir, ak man mi nekk ci biir, ak ndaw si toog, ak yow, ak suñu doom ju góor ji toog, ñun ñëpp dañuy defar, te liñ tax di defar mooy xale bii toog innocent la.
Waa da ngeen, waa da nga may dégg naa la yaay.
Waa xaaral, xaaral, dama bëgg, dama bëgg.
Yow da ngay tëj seeni micro ma mën a wax.
Dinañ ko tëj, dinañ ko tëj.
Soxna Aïda, bàyyi ko, soxna Aïda, bàyyi ko ba mu yuuxu ba dal. Bàyyi ko ba mu yuuxu ba dal.
Dañoo bëgg, dañoo bëgg.
Parce que sànq ba léegi mami mu ngi naan lu sotti am borom, père bu xar nee na gis nga mami fii dara ñor fi bañ koy macc. Ndax kii gisuñu lu mu war a mën a am bañ bëgg a yàq suñu bopp ci benn seconde. Yow fu mu ne yow sama yaay nga, parce que man awma lu dul 26.
Fatou Diallo.
Yaa ngi dégg, maa xale bii, maa ngi yaayam.
Fatou, mami may ma, mami.
Benn ndey te mère bii toog daa toog ne woo na papay xale bi. Wallahi azim, Serigne Babacar Sy rek laa yaakaar.
Seck, tëjal micro am. Seck, tëjal micro am.
Yónnee naa la numéro am, yow miy Yónnee naa la numéro am.
Seck, tëjal micro am.
Maamam bu góor nee na woowu ko guddi, woowu ko bëccëg. Barki salaatil fatiha, mère bi dafa wax lu dul dëgg. Mu nar a yàq suñu Xale bi yaayam dafa gaañu.
Seck, tëjal micro bi.
Fatou, tëjal, tëjal micro bi. Tëjal léegi, mami, mami tëjal, mami tëjal.
Non, xaaral.
Mami, mami tëjal.
Léegi.
Xaaral.
Da ngay wax yéen ñëpp nga tëj micro bi, ma wax mu leer, man kese ak mère bi.
Tëjal micro yi, tëj leen.
Loolu mooy wax ji.
Waaw, léegi nan bàyyi nan, non, non, def leen ndànk, war a ma def leen ndànk rek, soxna si.
Na tëj, na tëj, tëjal rek après ñu waxtaan.
Non, may leen ko tuuti, soxna si.
Non, non.
Maa la dugal ci live bi.
Dëgg la.
Léegi nag lan ngeen bëgg? Ñun ñëpp lépp lu ñuy wax nan ko wax ci daal, ñun ñëpp mën na naa déglu su paree keneen ku wax nan ko wax ci daal.
Voilà.
Déedéet, xam nga lu métti yow Diop, man amul problème de.
Non, xaaral ma wax la, xaaral, xaaral.
Man amul problème de.
Waaw, bàyyi ma wax la, soo paree nga ñu bàyyi la nga développé tranquillement. Après.
Doomu jàmbur.
Waaw.
Doomu jàmbur.
Am nga 2 minutes, am nga 2 minutes yow rek nga wax ba doy. Allez-y. May leen ko
ma nga may ma.
Waaw, wuy ma, allo.
Waaw, bismillah.
Wuy ma, léegi dama bëgg.
Xam nga Déjà bay di dama koo laaj ndax xam na ma rek, mu ne ma waaw. Xam nga su ma xamul woon du wax loolu.
Waa, nuyu ñu, nuyu ñu ba pare.
Waa, nuyu naa leen yéen ñëpp, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Soxna, bàyyi ko mu dem.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Na nuyoo, na nuyoo ba pare.
Waa, nuyu naa leen yéen ñëpp. Aïda ba sëñ Saliou, ziar naa la.
Voilà, sama doom.
Ziar naa la bu baax a baax.
Seck, xaaral tuuti, Seck, xaaral tuuti. Fatou Diallo, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Seck. Non, non, soxna Aïda, baal ma tuuti. Seck.
Waaw.
Fii ay kilifa ñoo fi nekk.
Wallahi, te noonu laa lay respecté nag.
Fatou Diallo, Fatou Diallo, Fatou Diallo, baal ma. Baal ma nag.
Dama am lu ma metti parce que da ngeen xamul li xew.
Seck, tëjal ma micro bi, s'il te plaît.
Léegi nag Fatou,
Parce que bëgguma buude di wàcc. Seck, tëjal ma micro bi, s'il te plaît. Ba ma wax li ma bëgg a wax ba pare.
Allez-y, mi ngi lay dégg.
Seck.
Waaw.
Ay kilifa ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Soxna Aïda Saliou, lu wax ci seet ci Sénégal dara du ko dindi. Mami Linguère mii toog di wax 15 ans de presse la am ak zéro faute. Lu mu fajut ci réew mi amul. Xam nga moom nee na jël na sama numéro woo ma. Yaakaar naa ko nul kenn du ko woo. Li ma fi dégg rek laa interprété comme ni ma koy defee ci sama télé, te bu ma delloo ci sama télé
Wallaahi, wallaahi dëgg la, maa ngi jéggalu, sama xol a jeex rek.
Fatou Diallo, ma yow mën ngaa tëj li nga yor nag wala mënoo koo tëj nag? Fatou nag nee nga 22 ans nga am.
Na tëjal mbaa ñu tëj li nga yor, tëj ko.
Ñun bu dee ne xam àdduna, ñoo la gën a xam àdduna, te bi ñuy wax ñi ngi dal.
Acca mami.
Yow mënoo fee say mbaa nga tëb fi ba wax ñu loo ñu warta wax. Boo ñu ko waxee dañuy Àndal ak dal.
Mami, doxalal, mami, doxalal.
Lan moo fi ñor bañ koy macc? Yaa ko wax sànq, man mënoo maa gën a dégg olof. Nga naan ma fii dara ñorul bañ koy macc.
Allez-y, allez-y.
Sa ràcc ràcc ji moo ñorul.
Waa, baax na. Waa, léegi waxal. La parole est à toi, waxal.
Na teg wax ji ci ak dal ak respect. Ñu waxante ci dal.
Respecté ñu rek, respecté ñu rek nga xam li nga bëgg.
ci Respect. Xam nga lu tax?
Boo ñu respecté wul.
Ñun
fii TikTok la, fii mbedd la, da ngay xëy suba ñu dagg la te wa jaru ko fi.
May leen ma ma wax, man damay taareer ni, may leen ma ma wax.
Nee naa la ci première.
Après ma billaay jéggal naa, maa ngi jéggalu bu baax. Waa léegi may leen ma ma wax, may leen ma ma wax rek te Yàlla.
Mami, may ma tuuti. Fatou, Fatou, may ma une minute. Fatou, da ngay togg reer, reer bi ngay togg ak dépense bi ngay togg ak ñi ngay toggal ak ñi ngay jox. Ahmed Ndiaye mii moo teree nelaw kilifa yi ñuy toggal reer, di leen ko taajal ak ay bernde ak respect ak cër.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi, may leen ma ma wax. Waa dégg naa leen, may leen ma ma wax.
Non, dafa ndànk bu ñu yuuxu.
Waa
yow yaa ngi soxla wala nga wàcc bàyyi ñu waxtaan.
Waa
soo ñëwee sa mère, mami taal sama oto, mami taal oto, Sénégal yëpp ñu débat parce que lii ngay xeeb, Lii ngay xeeb du sa xeeb.
Waa baax na.
Lii ngay xeeb c'est international. Lii ngay xeeb c'est international. Da ngay dal ñu wéttali la ndax da ngay yaru, yaru premièrement yaru.
Waa baal ma. Tata Aïda, baal ma.
Ñi nga bokkal géew bi nii, Ahmed Ndiaye maire bi rek juratu ko. Man maa ngi ci biir. Mami mi ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Respecté ñu, nga déglu ñu, ñu wax après nga wax, nga nuyu ñu par respect. Kenn ku ne nga nuyu ko ci turam. Nuyu maire bi, maire bi nga waxal tamit nga bañ ko manque de respect. Parce que magum jëmm toog téye seen doom 10 ans nga naan maire bi waxul dëgg, te xale bu am 20 ans du yoon. Ni da ngay respecté mag.
Waa wuy ma.
Ok, léegi nag waxal ñu déglu la par respect.
Xam nga Bintu Aydara, xam nga Bintu Aydara?
Sama doom la.
Waaw, boo demee nga laaj ko kan mooy Fat Diallo, man sama rakk la. Wallahi azim, deret deret doxul suñu diggante, sama rakk ak kan.
Waaw kay, du xam nga bébé Mita Saliou? Xam nga bébé Mita Saliou, yaa ngi koy seetaan.
Maa ngi koy seetaan ci estatem, da koy estati moom Bintu Aydara pour wax la rek.
Sama caat la, moo gën a tuuti. Léegi nag waxal ak ñun par respect.
Waaw, baax na, léegi may ma ma wax.
Maa ngi tëj sama micro, déglu.
Léegi yow kii Diop, ci loo ne, yéen a ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Fay leen ko nag.
Déedéet, garaawul, bàyyi rek mu jàll.
Fay leen ko nag.
Wuyu ma.
Waaw.
Xam nga lu ma metti?
Daf la nuyu, day nuyu mami, nuyu maire bi, nuyu ma, ñu fay ko, kenn ku ne fay ko.
Ayca nuyoo la, boo duggee ci kër da ngay nuyu, wax na dëgg.
Waaw, wuyu ma, asalaamaaleykum. Mami, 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 mami TFM, nuyu naa la. Adja Sëñ Saliou, nuyu naa la. Mère, ziar naa la.
doomu jàmbur,
Diop.
Waaw, fay nan la, fay nan la bu baax a baax.
Ziar naa la. Man la magu ci laa mi. Waaw, man la magu ci laa bi jur bay di mii, bay di Diop.
Fay nan la bu baax a baax.
Bay di gasama mii, man la magu yaayam. Man la buri, man sama tur dëgg. Buri ja, buri laa tudd, buri. Xam nga kii mu ngi koy santale bay di Jàllo. Sama turu, sama sant, suñu sant la koy tooñe, lañ koy jox.
Ndeysaan.
Maire bi boo ko laajee moom xam na kuy buri. Lenn moo ma metti ci wax bu def nii. Dafa ne nga bu jéggal ma nag, ndax da nga am ay njaboot.
Non, bàyyi mu dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu wax.
Maa ngi jéggalu ci wax bi ma wax nag, mais dafa fekk ma fees dell. Dafa ne woona pap maamu xale bi, woona papaam. Waa déglu ma rek.
Mère, noppil nag, bàyyi ko mu wax.
Waaw, waaw.
Barki salaatil fatiha, Yàlla rek moo ma doy seede. Moom laa yaakaar. Maamu Baydi mi mook sama yaay ñoo doon sëy. Dee moo tàqale maamu Baydi ak sama yaay. Dee moo leen tàqale. Yaa ngi dégg? Ba ma ko woowee sànq téléphone, dama ne ko yow nan ngay woowee ki yor Baydi, nga ne yow may nga ko te yow amoo droit ci Baydi. Mu ne kooku man jotuma ko sax téléphone, yow ma sax numéro am. Barke salaatil faati ak sama aqulaay tàllaay, lii la ma maamu Baydi wax. Ma woo sama rakk bu góor, nijaayu Baydi mii, mu ngi Mauritanie, Nouakchott. Ma woo ko téléphone, ma ne ko yéen nan la papay Baydi di woo maire bi ne ko maye na Baydi te amu ci ndogal? Dëgg la moo ko jur de, waaye amul droit maye ko. Mu ne ma wallahi azim woowu ko téléphone. Ko boobu ba léegi mu ngi wër numéro papay Baydi, daane day ñëw sax Dakar. Kii xam nga ku ko woo? Turandoo ci laa, turandoo ci laa moo ko woo. Kooku moo yor sama rak, moo yaroon sama rak bi. Mbugal bu dul mbugalu jinne mbugal na ko ko, bàjjanam la. Toroxtaange bu dul toroxtaange jinne kooku teg na ko sama rakk ji dee. Sama rakk 2019 la gaañu. Jour biñ ne suba la tabaski lañ ko rob 10 heures. Biñ ne suba la tabaski lañ ko rob 10 heures. Maa ngi ëmb sama doom. Barki ak barki salaatil fatiha, Sëriñ Babacar Sy rek laa yaakaar. Li may wax bu dee du dëgg, yal naa xàcc. Baydi mii damaa sol samay dàll, du benn du ñaar, dem seeti ko. Su ma xamul woon dina ne xaw ma. Su ma xamul woon dina ne xaw ma, ndax xale du fen. Yaa ngi dégg? Seeti naa nijaay, gis nga mère pa bi ko yor, ki ko yor xale bu ndaw la. Xammee la tudd, xammee ba la tudd. Sama nijaay la, mook sama yaay ñoo bokk benn papa.
Yaa ngi dégg, ay doomu baay lañ. Yaa ngi dégg, xale bii dafa ñëw, nee na yàgg na am ay ndey ji daara. Nee na saa yu amee ndey ji daara rek mu changé. Sama nijaay instant yi gàcce da koo jàpp ba ku ko woo du nangu jël. Barki salaatu, ndax nee na amul ku ko dul woo di kaas. Ndax bañ koy jox xale bi, joxe wuñ ko ko pour ay affaire dara. Xale bi dafa, yaayam dafa gaañu. Ñu nekk ñaar, ñu nekk benn bu jigéen ak benn bu góor. Benn bu jigéen bi sama mag bu jigéen moo ko yor. Mooy ki la doon woo sànq yow. Ki la doon woo sànq naan la bu live. Kooku moo yor sama rakk bu jigéen, moo yor rakkam bu jigéen. Kooku mu ngi Italie, moo yor rakkam. Yaa ngi dégg? Baydi mi mënuñu fee may lu ñu amul, réseaux sociaux yi mënuñoo may lu ñu amul, mais wax dafa rafet. Tey jii moom bu demee ba am accès sax si Baydi, Yàlla ak sama nijaay moo tax. Ndax sama nijaay ba yaay ji xale bi gaañoo, dañoo def réunion famille. Papaam ñu ne ko ndax da ngay yóbbu xale yi. Yaayam, yaayu papa ji daal di tontu ne munu ma kaa yóbbu, munu koo yóbbu ndax amu, munul yor xale yi. Sama tante, lu ma de, barke salaatil faate, sama tante bi bokk ak sama yaay ndey ak baay, mooy sama taawu maam, daa di ne ko comme loolu nga wax, dinaa jël xale yi sàkkal leen pexe. Di gis nga si dëj bi, di gis nga ba ñu suuli jee sama rakk bi, moom papay Baydi mi jaaru sax ci dëj bi, noonu la awee continuer dem ñibbi, jaaru sax ci biir kër gi. Barke salaatil fatiha, wallahi azim, Yàlla rek moo tax may wax, Yàlla moo ma tiim, jaaraatul sax ci dëj bi. Sama rakk bi ba muy gaañu daa ëmb ba am 7 mois. 7 mois bi muy gaañu, 7 mois la mu ngi ëmb ba am 7 mois. Man sama yaay bi ma jur, bi muy gaañu dafa ëmb ba am 7 mois. Wallahi azim, même ni sama yaay gaañoo noonu la yaayu xale bi gaañoo. Kon ñun mënuñoo bañ xale bi. Ñun lu ñu am doom yi ñoo ñu ko gënal. Addina nag gis nga, da ngay jur sa doom, déglu ma rek, da ngay jur sa doom. Yaa ngi dégg? Mais bu demee si nijaayam ba mu yegg si loxoy mère bi, rafet rek moo fi des. Ñu rafetal. Mais war ta taxaw naan xale bi 10 at laa ko yor. Boo ko yoree 10 at te xale bi am 10 at, kon xanaa kii daa juddu rek ñu jox la ko nga feral ko.
Waaye ñu laaj la.
Nu maanaa yaay booy.
Soxna si, soxna si, soxna si.
Waaw, maa lay dégg.
Yow kañ nga gëj a gis Baydi?
Baydi bi ma man bay, pour ma wax la dëgg, pour ma bañ la fen, Baydi du ma téléphone laa sekk ak sama nijaay, ndax su ma ko woowee daf may ne carrément.
Dama ne yow kañ, non, xaaral, question réponse la, oui ou non, kañ nga gëj a gis Baydi?
Baydi, xam nga kañ laa ko gëj a gis? Jour bi ñuy opéré sama maam ki ko yor nii, ba ñuy opéré yaayam, dañ doon opéré yaayam.
Loolu mat na ñaata at?
Non, non, matul at de, matul at. Déglu ma rek ma wax la. Ba ñuy opéré yaayam, mu woo ma téléphone ne ma sa maam de dafa jóge Fuuta ñëw fi, dafa amee cataracte, dañuy opéré bët yi. Ma ànd fa ak sama jëkkër, ñu dem ca kër ga. Jour boobu Baydi mu ngi nii toog, 400 laa ko may. Dafa dem génn si biti di woo moromam yi naan kaa leen xool sama yaay, sama yaay dafa rafet. Wallahi azim, mu ngi nii toog. Dafa génn ci biti di woo ay moromam. Xale yi dañuy mujj ñëw téye sama loxo ne ma yow yaay yaay Baydi, ma ne waaw.
Waaw, léegi doomu jàmbur.
Waa, déglu ma rek tata, waa.
Est-ce que mës nga dem ci yaayam ji seeti ko?
Yaayam jan?
Kii toog nii.
Pour wax la, parce que kii, xam nga lu tax ñun ma ñu ne la du yaayam, xam nga lu tax ma wax la du yaayam?
Du yaayam, mais yaayam la tey, yaayam la tey, man mii sax yaayam laa tey.
Waa, déglu ma.
Man mii sax tey bokk naa ci yaay, mami mii tey yaayam la. Kii toog suñu doom ji tey nijaayam la.
Waa, wuy ma.
Dama lay laaj. Non, non, defal ndànk rek.
Waa, dégg naa la li nga wax de. Waa, dégg naa li nga wax.
Man li tax ngay mer moo ma jaaxal, li tax ngay wax di mer loolu moo ma jaaxal ma.
C'est que xam nga lu ma metti, mère bi dafa ne moom papay dafa wax ak papay xale bi, wax ak yaayu xale bi.
Mère bi
Mais ñooñu man dama wax ak ñoom téléphone.
Bul mer, bul mer.
Waaw, yow xaaral, soxna si, yéen mère bi yor na leen Baydi 5 at, lu mu bon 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 bon, comme que 10 at yi weddi nga ko, mat na 5 at léegi.
Bay boo bëggee dégg dëgg, mère bi ndey ji daara Baydi la ci koñ bi, ci koñ bi.
Voilà.
Moom moo, wuy ma, wuy ma.
Foofu.
Moo xale bi Baydi da daan dem di taxawaat, di dem di fowi ji ci ay moromam. Moom mu ne daa bëggal boppam Baydi. Sama
Waaw, may ma tuuti. Soobale ñu ngi lay déglu. May ñu tamit ñu réponse foofu. Ñu dugg, ñu dugg, may ma.
Nekk ci kaw live di wax, nga jékki-jékki yéegal nit, kenn xamul fa la nekk, muy indaale bruit. Boobaa ki la wax da nga koy dagg, doo xamante li muy wax. Loolu da ci am solo. Bàyyi leen ku yéeg beeg wàccee bi, yéeg beeg wàccee amul sens. Ñi nekk ci live bi, bàyyi leen ñu wax li ñu wax ba pare, bu ñu wàccee ñu dem, après ngeen doog a yéegaat. Mais di yéegal di wàccee, loolu tamit ñi ci suuf déjà duñ xamante lan mooy live bi, dañuy dem seen yoon. Foog ngeen organiser wu quoi, ngeen bàyyi ci xel.
Waaw, salaamaaleykum. Ok, ok.
Waaleykum salaam Ndeye.
Waa ci lu ngeen ne?
Bàyyi ko, bàyyi ko mu wax ba pare. Ndeye, ubbi sa micro.
Waa seen live bi dama ni am na solo, wax dëgg Yàlla. Ok, maa ngi leen di ziar. Kali li mu doon wax am na solo. Kali moom bëgg ceeb, bëgg ñebbe, man maa ko moom. Damaa bëgg mu ñëwaat léegi nii ci kaw live bi. Capo del capo, ñëwal, bul gedd, ñëwal.
Non, Kali geddul, dina ñëw.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Lu gars yi di xaar loolu am.
Capo del Capo bëgg ñebbe.
Geddul.
Man sa buur, man gise maa ba maa la soxla fii, ñëwal.
Geddul lan?
Ok, maa ngi wàcc cap. Ok, merci beaucoup, maa ngi ci suuf di leen déglu.
Merci, jërëjëf.
Salaamaaleykum Kate, maa ngi lay ziar nag, di ziar waa live bi yëpp. Xam nga souvent yaa ngi may gis may bind ci commentaire yi naan les micros, les micros. Ku yéeg da nga war a tëj sa micro. Xam nga Kali déjà li tax mu wàcc, ki yéeg dafa ànd ak bruit, loolu tax na mu gën a wàcc. Ba pare ki fi yéeg sànq saaga, jarul ngeen di jeex fenn. Man démb maa romb ci seen yaay muy live naan instant bi KTM laayo ke kiiwam ba ak nag waa timam ñoo ngay reyante. C'est parce que keroog erreur bi fi am la dan kaa yebal. Jarul ngeen di wër fenn. C'est parce que dañu jàpp ni fii chaque jour ñun ñoo ngi reyante, te loolu nag te keroog ak li fi amoon erreur dong la woon. Ñoom si loolu ak la ñu basé wu.
Waaw, man xam naa loolu parce que loolu keroog dañ ci taxaw di simle. Dañoo toog di simle.
Man maa ko dégg, kenn waxuma ko, maa ko dégg démb mu naan instant bi amatuñu jàmm nag seen tim bi ñoo ngi reyante guddeeg bëccëg. Si loolu ak la ñu basé wu, te loolu benn yoon dong la fi, te nag te Yàlla bu mu amati. Mais jàppal ne kii Ñoom la bokk.
Te loolu ñoom ñoo ko fi indi sax. Fi seytaane yooyu ñoom ñoo ko fi indi woon, yaayu baayam. Loolu ñoom ñoo ko fi indi ndax ñoom ñoo ñëw fekk si KTM indi affaire seytaane.
Déglu ma.
Mais li ñu bëggoon moo dul am fii, tim bi du tas.
Waaw, moo tax ma ne la kii ak dañ ko yebal ñoom.
kenn du ko
Ñooñu ñoom ñoo ko yebal.
fii Geeruñu.
Waaw, te tamit ak nu am habitude bu nit yéegatee na nga tëj sa micro, mais da ngay gis ku yéeg ubbi micro am rek toog. Loolu ak dafay def écho, mais moom ak du def moom ak si écho de, mais si kii di wax ak lay def écho. Loolu tamit ak ñu bàyyi sa xel.
Fii kër gi jar du fi ne rayante mënut a ñàkk, mu ngi noonu day rayante ay nit. Mais man koy wax si man nga laal si man wax si la nga warta man danaan ruuñ sa data ndeye nga xam ne lépp dëgg la ak lu mu mën a doon. Ngeen dof dof loola di jaay reewaange, reewoo leen sax doomee xaraam yi. Lii moo leen déranger. Ah, man nee naa leen lu mu fi lu tax man ma def lii, yéen du ma wax ak yéen sax doomee.
Wax léegi nee na am na ku ko saaga léegi, doy na waar, ci commentaire yi la ko bind. Te yaayu na bi mag la, chaque jour fii lay nekk si
Yaay na bi modérateur la de. Man wax naa leen fii ku fi ñëw saaga fi nit man ngeen koy miite wala ngeen boole ko. Man loolu wax naa leen Fii ku fi ñëw saaga nit man ngeen boole ko, ku fi ñëw saaga nit ngeen miite ko boole ko.
Ku fi saaga mite leen lu fay.
Loolu jarul xuloo, ku fi yéeg saaga ñiite ko mu dem. C'est parce que day nekk si kaw toog di seetaan xolom di dagg. C'est parce que ñoom saaga la ñu am. Am na ñoo xam ne saaga seen arme la, te saaga ak du arme. Nit ki boo ñemee doo saaga nit ki. Xam nga nga làqatu sa gannaaw profil toog di saaga nit ki, xam nga yomb na. Te mu leer ni la boo ngeen gisante woon amoo fit ba di ko saaga. Ñooñu ak nag ak ñooñu ak dañ leen di ignorer sax, parce que TikTok bi saaga yàgg na fi, mais boo leen bëggee jox importance boo xam ne amuñu ko, tekkiwuñu dara démb ak tey, tekkiwuñu salaamaaleykum sa ba pare seen xol moo naqadi, moo tax ñu wër si live jàmbur yi di yéeg di saaga nit ñi wala topp si commentaire yi ak di saaga nit ñi. Man dañ may PV di ma saaga, man moom dama lay tifaare ba pare sax, parce que man lébu laa, ba pare soog lay bloqué. Fii ñëpp la ñuy saaga, mais bu leen jox kenn importance, c'est parce que saaga yàgg na fi ba pare saaga tax ko si kenn.
KTM lonkal tontoo Kali mu yéegaat.
Waaw, asalaamaaleykum. KTM maa lay ok maa lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay delloo siyaar ba yaa ngi ci jàmm ba.
Maa ngi nii, alhamdulilah, naka coono yi? Maa ngi woon sa suuf booba léegi di leen déglu.
Waaw, d'accord, sant Yàlla.
Ah, xam nga, ok, maanaam maam billaay, man xam nga man sax ni ma mel Sénégal yi bari dañ kaa mel. Gis nga man commentaire yi su ma si dee wax sax nit di ma wax dara sax du ma la faale. Nit ñi da nga leen di ignorer, maanaam da nga leen di ignorer bu ñu dee saaga wala ñuy def dara, da nga leen di ignorer, bu leen faale. Parce que man li ma jàppee Man ba may nekk si politique bi muy metti, kenn musuma saaga, mus nan maa saaga sax, mais du ma fayu. Xam nga lu tax du ma fayu? Parce que boo ma saagaa du ma wàññi dara, ndax doo mus a jàkkaarloo man saaga ma. Toog sa ginnaaw clavier di saaga nit ki dafa yomb, mais boo toogee nii ñëw si kaw di ko wax, danaan kii loolu metti na ko, da nga koy ignorer. Gis nga, man damaa am gëm-gëm, te gëm-gëm boobu Yàlla baax dama see bokk ak Ahmed Cissé. Ahmed Cissé dama see bokk ak moom. Gis nga, boo ubbee sa plateforme, nit ki di commentaire di saaga, bu ko wax dara, ba ko, mais da nga koy ignorer, bu ko faale. Man Yàlla seede na ni ñi ma doon topp si politique ñëpp, may topp Ousmane Sonko, musuma saaga kenn, mais dañ may saaga. Ku ma saaga du ma la faale, parce que xam naa ni doo musa jàkkaarloog man saaga ma. Da ngay toog sa ginnaaw clavier di aalu, di xataraayu, di wax lu la neex, mais boo ma saagaa, lu mu may wàññi? Fan la may tax? Bu ma tax fan la may tax laa wax. Toog sa ginnaaw clavier, xam nga boo jàkkaarloog man saaga ma, mën naa kaa faj, mais toog sa ginnaaw clavier di ma saaga, lan la may tax? Su ma toogee fii rek ñëw sa kaw di ko wax, bu ma ko dee wax si kaw nii, danaan metti na ko. Man su ma demoon bay taal live, wallahi.
Yow mu def profil rox bi def demande nii, soo super musa demande rek ma bloqué la. 2 minutes laa la may, nga super musa balaa nga sa demande wala ma bloqué la.
Non, KTM.
Lu leer laa la wax.
Gis nga, ok, gis nga, ok, gis nga, ok, force ngeen gis nga mentalité boobu, force ngeen am ko. Mel ni que man Ahmed Cissé, loolu kese tax ma côté boobu ma siy ànd ak moom. Gis nga, moom du tëj kenn, du miite kenn, parce que moom moo ubbil boppam plateforme moom ni ñëw leen. Sénégalais bu ko seetaan toog, ah, bàyyi ko mu wax, fa ngay xamee ñu baax ak ñu baaxul.
Waa léegi baal ma ma ñëw.
Ñu baaxul.
Ziar naa leen, maa ngi leen di ziar.
Waaw, gis nga nit ki ni mu toll rek, ni mu toll rek noonu lay waxee. Mais man de, ku ma saaga, gis nga, man su ma dee wax si commentaire du ma leen tontu, ak nun mën a wax si man du ma leen tontu. Bu ma paree dama leen ignorer. Gisoo heure su ma duggee fii dañuy ñëw wax, mais bu ma paree du ma si débat sax. Damay gis yëpp, mais du ma si débat, dama leen ignorer.
Waa léegi Bamba, ba même tuuti Bamba, baal ma bi rek minute ma ñëw. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, maa ngi leen di ziar.
Waaw, delloo ziar bi waa tata.
Kii nu mu tëddee KTM, modérateur lan lay jëriñ? Modérateur, c'est que bu gis nga fii ku fi insulté, amul naan du ma bloqué. Ku fi kii insulté, da ngeen koy bloqué complètement, muté ko en même temps, bloqué ko, parce que yéen ay modérateur, loolu moo fi nekk seen liggéey. Donc bu ngeen jëlee, boo jëlee ay modérateur, c'est que pour juste rek ñoom bu ñu gisee ku insulté wala kuy wax ay wax yoo xamante ne gi bokkul ci li nga bëgg a def, ñu muté ko. Amul naan du ma muté, amul naan du ma muté, del muté ñëpp, même booy desee ba trois personnes ñu correct, muté rek. Yéen ñi fi nekk na laay wax, modérateur yi nekk suuf, man nekkuma fi woon, man maa ngi soog a yéeg ni léegi-léegi bi ma déggee léegi-léegi naan kër dafa wàcc, man ci la après su laay soog a dugg. Mais su ngeen gisee kuy insulté, da ngeen koy muté, ngeen bloqué ko, mu jàll dem faneen, parce que am na loo xamante ne bu ñu ko commencé indi fii rek, mooy ñi ngi lay yàqal sa life, te ñi am na ñoo xam ne jaruñu ko, parce que jënax matul mbuus, yàq mbuus lañu. Dégg nga, kii KTM ak modérateur, yéen a may dégg ñu ci suuf, da ngeen di gaaw nag. Modérateur bu ñu koy wax gaaw moo tax ñu di ko wax. Boo liiree nga gis borom mu insulté balaa ko borom ki muy insulté, balaa mu ko liir sax dagg ko mu wàcc.
Ne rek li tax loolu mooy man sama xol bi dafa toj. Munoo maa def lu ma jaaxal, munoo maa def loo xam ni damaa jaaxal. Billaahi, munoo maa def loo xam ne damaa jaaxal. Boo waxee say wax, ma gis ko si commentaire, bu ma paree damay ree, damay ree jàll si leneen, parce que du moo doo musa jàkkaarloog man saaga ma ndey. Boo toogee si kaw live bi, mën ngaa taxaw saaga Bamba, wax lu la neex, mais boo doo dem bind ko message ni ko: "Bamba, jox ma sa numéro." Nga taxaw, ma jox la sama numéro, nga ne ma xaar ma fekk la fi nga nekk si Touba, ma fekk nga fekk ma fa, dem saaga ma ndey, doo ko mus a def. Kon toog si kaw panel bii di si wax, man bu ma sañoon nga wax si yeneen, ba leen ñoom, ba leen ba xam nan saaga fii suba ba ngoon, nga bàyyi leen ñu saaga ba xam lan la lay wàññi. Ñun ki nga xam ne moom lañ gënoon muy Sëñ Saliou, da daan wax ni nit ki ñëw doo ngay ñëw ni ko kii damaa saaga, mu ne ko: "Fan la la taq ma fompal la ko, fan la la taq ma fompal la ko, fan la lay taq?"
Ku respecté wul yaayam mooy ñëw fii di saaga yaay jàmbur, mais ku respecté sa yaay jox sa
KTM, yéen a may dégg?
Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg, oui.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi wàccu, maa ngi wàcc, maa ngi jégalu nag, maa ngi wàcc.
Waaw, d'accord, amul benn problème. Yow dégg naa la, merci beaucoup, dégg.
Nekk leen si jàmm.
Après dégg nga li ma la wax aussi, d'accord. Danaa la bind sax, man danaa la bind après, danaa la am lu ma la expliquer.
Ça va.
Incha Allah baax.
KTM, dugal si beneen débat. Man bi ma njëkkee kii sax dégg la ngay wax si Mame Bousso moom, débat boobu sax moo ëpp solo, moo ëppoon nga nekk si di tontu ñi. Débat boobu ma déggoon ngay wax booba, maa ngi wàcc, damaa wàcc nag après nekkoon si di préparer pour ñibbi seeg yooyu, moo tax sax ma xawoon a kiiyaat, mais maa ngi woon si suuf di leen tudd. Débat boobu sax moom nga waroon a continuer, mais nekk fi di taf sote jàmbur naan leen ay yaama saaga ak yooyu. Man yooyu boobu vraiment dama kaa dépassé, ay yaama saaga rawatina si internet dama kaa dépassé.
Waa Bamba nag, wax nga ba pare, dégg nañ la nag yow it.
Non, damay ñëw kaama jaay la.
nangu la ñeneen ñi seen Saaga fay.
Non, man kay damay nungul kenn ku nekk, damay nungul kenn ku nekk. Ba ah man si Mame Bousso laay ñëw wax. Gis naa gars yi tey ñu bari ñëw nañ, dal nañ si kaw Kali. Xam nga Kali li mu wax am na droit wax ko, parce que man mii di wax ak yéen, bu fekkoon Mame Bousso xaalis bi day dem si comptam, ma ni mën naa dem, ah ma ni ah man kat xaar ma dem maye gaynde, wala man xaar ma may gaynde bu $75, mën naa kaa maye, wala ma maye bu $250, comme fii ñun moom lañ koy jaayee, nga xam ne dañ koy dagg sa Apple Pay, loolu garaawul. Mais dama ne xaalis bi moom day dem si ñag bi, te ñag bi gënunoo liggéey ndey, gënunoo liggéey ndey. Te bu paree man dañ ne 2 millions la koy jox, xaw ma ñii ne 1 million. Léegi bu paree ak iPhone 16, ma ne ko man leen iPhone 16 day dara, loolu la koy jox. Te xoolal Sénégalais am ñoo xam ne jël, gis naa leen ñu koy tëggaleeg ay football, ñii di ko tëggaleeg ay basket, ay reer sax damaa jàpp yow loo xam ni ay publicité sax amuñu ko.
Bamba, xam nga Bamba, yaa ngi may dégg?
Ok, maa
yaa ngi may dégg Bamba, yaa ngi may dégg ah?
Maa lay dégg.
Ok, man li may wax, xam nga de man ragaluma ko. Man dama ne Mame Bousso xewam mi, kenn xam ne programme bi, ku ne xam na ne intérêt moo si nekk, intérêt ñag yi ñoo fi nekk. Man loolu xam naa moo ko métti, nitu papa na al tata na roxu la, moo tax mu ñëw fi di ma saaga. Man xamu moon ne nitoom la, dama yaakaar ne comme ça ñeneen caga yi taxawaalu la rek aussi. Mais bon, comme capturé neen au këram bi, moom voix bi danaa ko dagg incha Allah rabbi. Léegi man fu ma expliqué mooy dama ne munoo jàpp doomu jàmbur, jigéen ni mu neex a yàqee nga yàq ko yaxet ba jaratu dara si Sénégal. Tey mu am benn xew boo xam ne yow mënoo ko am. Sénégal yi tout, adduna bi tout, du Sénégal tout, Afrique tout, ñu ngi toog di ko suivre. Vie yi ñu am yow mosoo ko am. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo añaan te dañoo am xol yu bona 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 bon. Tey boo seetee ñi fa toog di fa ëpp ah joxe ay lion, li si ëpp laa la wax si ñu nekk si Europe bi fii di yàq jigéen, di yàq jigéen la seen moromi jigéen, ñi yàq yi dem seen moromi yaay ñoom la. Tey si tey jigéen, benn jigéen boo xamante ni tekkiwul dara, su toogee tey si tey am na ay kilifa ba may yàq jigéen ñi, pourtant am na ay kilifa yu ko woo pour bëggoon leen a jubale, mu taxaw jégalu booy yi, mais dafa bañoon pour amutoon fa intérêt booba, te xam na ne moo tooñ, mais daa bañoon lool. Léegi moom loolu da koo bañoon. Léegi dafa toog benn instant, lan lañ def ñoom, ñi waxtaan téléphone, teg di tegante diil. Booy bi am na benn loo xamante ne mën na si siiwee te siiwam siiw na si sax, te Sénégalais yi xool neen ko, gën neen koy siifu, te instant bi abonné mi yéeg na, te lu mu nekk nii ku ne xam na ne marqué na empreinte am. Léegi nan lañ def? Dañoo waxtaan ci suuf, déggante appel, mooy xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi.
Dafal ma ko dagg-dagg. Dafa ñëw rek na pëm maye gaynde bi. Dama pare rek, dama pare tap gis booy bi dagg ko. Dama pare pap di gis booy bi dagg ko, ma ne waa xoolal ñii, lii dañu ko waxtaanee si suuf, lu ñu togg si suuf ba pare la, lu ñu togg ba pare la. Mais ñun defuñu. Mais tey mënoo ñël benn jàmbur yàq ko ba pare, nga toog ba mu xam ne am na nekk na foo xamante ni tey si tey mu ngi si foo xamante ni Sénégalais ñi ngi toog pour dimbale ko, te Sénégalais jox nañ ko bopp, nga taxaw bëgg profito, bëgg jël sa bopp imposé ko Sénégalais, xamal ne man bonuma, dama na saytaane la, te fekk du saytaane. Gis nga bëgg wax ne yow da nga juum, te juumu la, du benn yoon. Doomu aadama soo yàqee nit benn yoon dañ naan da nga juum, mais soo taxawee tey def ko defati ko def ko defati ko def ko defati ko, yow ku bon nga. Loolu mu neex la da ngaa bon, mun tëjal sa micro. Waaye lii lan la ni mu neex la da ngaa bon, mu naqari la da ngaa bon, ñu wax la ko da ngaa bon, ñàkk la ko wax da ngaa bon, da nga soxor. Léegi nag dafa bëgg jël boppam dóor ko ci, dafa bëgg jël Sénégal yi xamal leen ne man bonuma, man kii añaanuma ko, defuma ko nii. Ba tey fa mu nekkoon moo fa ne ba léegi. Su gisee seeni dossiers yi ba tey, tey bu amee nu mu yàqee booy mu yàqaat leen. Xaaral ba xew li passé. Bëggul kenn kenn kenn, parce que ku taxaw ne nen waxante dëgg, loolu mooy dëgg si lii la nekkoon.
Ok,
lii dañu profito, lii profito la, profito pour rafetal seen der ci kaw ñoom Fatou Ndiaye ak Mame Bousso, rafetal seen der ci kaw Fatou Ndiaye ak Mame Bousso. Loolu rek mooy seen problème. Yow yàq nga yaay, yàq nga doom, yàq nga mag, yàq nga ñëpp, ku ne yàq nga ko. Dem nga sax ba toog ñi bëgg takk benn sëy, nga taxaw en tant que jigéen nga ne sëy bi du fi amee. Lu ne jam nga ko, ngeen dem jëli benn Gambien mu ñëw di wax ay bal, ngeen di kontaan. Lan mooy lan la Yàlla wax si tas sëy? Tey si tey fekkoon parce que dafa ñàkk ful la, tey sëyam day tas. Xale bu jigéen bi bu ñàkkoon ful la wala mu am problème mu bopp, tey ci tey bu ñàkkoon a bëgg te Yàlla tax, sëyam day tas. Ngeen ne duñ ko wax, ngeen profité ñëw di taxaw, ngeen ne da ngeen di jëmaa rafetal seen der si kaw Sénégal yi. Kanaa ñun dañoo nekk ay dof? Lii yëpp du def pour ngir Yàlla. Bu fekkee da ngeen bëgg def ngir Yàlla, xaar leen ba booy bi dem Sénégal, ngeen jël ko, jël comptam, laaj numéro am, jël comptam, yónnee ko 1 million, wala ngeen yónnee ko 2 millions, wala ngeen yónnee ko 500 000, wala ngeen créé seen groupe yooyu, ngeen ne ku nekk na yónnee kii lii ak lii, ña mas ko coono point. Mooy lu rafet. Mais la ngeen di def nii, yaa ngi nii, yaa ngi am famille boo xamante ni tey si tey mu ngi toog, yaa ngi am famille boo xamante ne mu ngi toog Sénégal, dàll mu ngi dagg, amul sax lu mu jëndee dàll, nga toog di wane sàmb àllar si àll bi. Ban sens la am? Sàmb àllar bi ban sens la am? Ngeen ne duñ ko wax. Benn jigéen boo xam ne nee na moom bëggutu sëy, bëggut Sénégalais tey, bëggut Sénégalais suba, moo toog di leen conseil, ngeen koy dégg. Xaj bu ñu yeew ak xaj bu ñu yiiwi du ñu ànd, mënuñu nekk benn te duñ mos a nekk benn. Jigéen bu ñu yilif bu nekk si néegu sëyam wartu xaritoo ak jigéen bu ñu yilifut boo xam ne bëggutu sëy, bëggut jëkkër. Yàgg yàgg bu xaritoo moom mu yàq sëyam. Lii laa wax, point. Te lii may wax ni moo am. Yàqkat jigéen ku toog si réseau bi fii xëyul gontul, may ni man mi nekk si réseau bi naan di duul di teg, dem benn fenn nga jënd fi sa benn affaire, teg si sa nopp, teg fii nii, wane sa caméra naan man lii laa, docteur laa, lii laa laa laa. Neen waxante dëgg, bàyyi leen duul, bàyyi leen duul, te ngeen di bàyyi di imposer seen bopp si loo xam ne ni nekkut si yéen. Nit da ngay dëggu te da ngay wane lu ne si yow. Jessica ba day taxaw di wane liggéeyam, day taxaw di wane liggéeyam, ñëpp di gis, keneen ak keneen ak keneen, keneen ak keneen ak keneen. Mais bu leen toog di forcer seen bopp di gëmloo Sénégal yi loo xam ne nekkul seen, te booy tiit di dee. Duul kat ngeen, gëmoo leen tus. Yaa ngi toog fii Sénégal, yaa ngi fa amee ay wane yi léegi léegi ngaaral tey si tey bëgg la ko si teg sa loxo, te nga yaakaar ne nit ñi xamuñ ko, nit ñi xam neen ko, defaloo leen. La ngay dimbale nit ñi nii si TikTok bi di wane wu si TikTok bi. Kan nga mos a may gaynde? Kan nga mos a toog sax may ko kaddu ci TikTok bi? Cadeau rek pour nga maye ko ci TikTok bi amut. Kon tey benn affaire bu ñëwee tey si tey nga ñëw nga ne da ngay maye gaynde, am na lu xew si suuf, am na lu xew si suuf. Ñun ay duñu ay dof. Loolu laa wax. Xale bi dugg fii di teppi dafa ndiyam di ma saaga, nga ne duñu wax dëgg. Yéen kan?
Xam nga man Jessica sax yéex naa kaa xam.
Yéen kan? Yéen am ngeen samay photo, sama sama Pour photo am ngeen ko, sama pour photo am ngeen ko, te man du ma faux compte, ragalu ma, taal naa sama caméra, taalaatu ko, sama photo am ngeen ko, xëcc leen ko bi mu ñëw ngeen taf ma, wax ma la ngeen maa wax. Ëppoo leen ma taa, dàqoo leen ma wax, dàqoo leen ma saaga, ginoo leen ma ñaaw làmmañ, ginoo leen ma xoolal, ginoo leen ma mooy ginoo leen ma maîtriser TikTok bi. Yéen a dégg, ay doomu xaraam ngeen, ay jigéen yu tekkiwul dara, xamuñ fan liñ leen judee, jaamuñ Yàlla, sëyuñ dara, ñu toog fii nii di yàq seen moromu jigéen, ngeen toog di apparenté wu. Yéen a teppi seen lëfal ndey.
Man Jessica sax ki may jaay parfum, ki may jaay parfum yàgg na maa jaay parfum. Mais tey laa ko laaj, tey laa ko laaj.
Yéen data ndey.
Ok, ni ko est-ce que xam nga Jessica?
Salaamaaleykum.
Patron.
Ñun ay kilifa lañu.
Ba saaga yi.
Salaamaaleykum. Saaga ndey daf fi am.
Bamba.
Muy dagg ay saaga ndey.
Salaamaaleykum.
Ba rafetul.
Naanal ndox rek.
Waaw, may leen ñu wax yéen ñu doog.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Yenn saa da ngay mer quoi, da ngay wax loo xam nga da ngay mer. Mais maa ngi jégalu.
Man damay seede leen rek, damay
Xam nga lu yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Il faut ngeen comprendre loolu. Non, garaawul, jégalu naa, garaawul, garaawul, amul problème. Mais yenn saa yi il faut ngeen comprendre ma.
Man sànq ba léegi maa ngi ci suuf di
Man da ngaa wax sax, da ngaa wax ba
Bàyyi kii mu wax lu nekk si xolam. Bamba, Bamba, yow tamit déglu, tëjal sa micro.
Modérateur. Mais man foo xam ne ni ay saaga ndey, non, ñun dañoo ñëw pour ñëw di déglu, di changer, échanger te ay idée. Xam nga lépp mun na am ñu wax ko mu rafet, nañuy wodd wax yi muy ñëpp nag, ñëpp, muy modérateur ak yooyu, ndax man naa ngi ci suuf.
Léegi yaay Baraam, yow kii, yow yaay Baraam, man laaj la benn affaire. Pourtant yow kon bañ a di yëg fii di saaga sama yaay, yow nekkul foofu. Est-ce que xam nga sama yaay jigéen gënu ko?
Man yow duma défendre ku lay saaga, bugguma saaga, man saaga fu
Waaw kay, kon d'accord, kon am na loo xam ne su ma ko waxee sama xol dem fa ma saaga, war nga ma koy comprendre.
Dëgg la, mais da nga wax loolu ba pare, après nga ne modérateur yi ku fi saaga ci commentaire ak yëpp na nga ko muté wala nga
Waaw, ne boole ko carré bi direct. Man ku fi saaga nit boole ko, ku fi saaga nit boole ko.
waxee loolu ay Modérateur ci boppam ñu ngi dagg ay ndey. Man loolu sax moo tax ma def demande bi.
Non, coow li du foofu.
Bàyyi leen, xool leen ni ngeen di waxee, parce que fii ay kilifa la ñun. Boobu ba léegi ñu ngi def ay échange d'idées, amul benn problème. Xam nga am na fenn foo xam ne nit ki kenn ku nekk point de vue am da nga ko koy respecteel. Gannaaw ay jàmm, bu fekkee ñoom def nañu lii, ñoo doon def, ñoom ñoo buum, ñoo buummi, ñu seetaan leen, ubbi suñu bët seetaan leen. Mame Bousso suñu doomu Sénégal la, ku ko mën a jàppale mu jàppale ko.
Man gënuñ maa bëgg Mame Bousso, barke Serigne Babacar Sy, gënuñ maa bëgg Mame Bousso, billahi wallahi gënuñ maa bëgg Mame Bousso. Mais du ma si wax lu ñaaw, du ma si wax lu ñaaw. Kon lan moo tax ñu yónni benn affaire mu ñëw fii di ma saaga man?
Nga am sa point de vue, sa point de vue, kenn ku nekk da nga ko koy respecté. Ñii di wax ne waaw, ñii am na ay malade, am na loolu, loolu démagogie la tudd, parce que cadre yi bokkul. Yéen ñëpp ci TikTok bi, ñun ñëpp ci TikTok bi la ñu nekk. Donc su amee benn boo xam ne lii ci TikTok bi rek la nekk, nekkul dañu dem palais dem jëli drapeau lii wak lii, mais affaire bi jël na ampleur boo xam ne ndegam président dëkk dem na dugg di jàppale doomu dëkkam. Donc ñun ku ñu mën a jàppale suñu doom ñu jàppale ko, suñ ko mënul ñu bàyyi ko. Xam nga, mais ñoom lu ñu waxante ci suuf ak yooyu ay supposition kese la ñuy def, kenn amu ci lu la leer. Mame Bousso en personne nee na li ñu déclaré ne dañ leen koy fay ak liñ leen war a fay bokkul. Am na loo xam ne y a des non-dits. Ñun léegi non-dits yooyu ñoom seen affaire la, ñoom seen biir. Ndegam moom mooy sunu candidat te moom d'accord la loolu. Ñun ku ko mën a dimbali nga dimbali ko, ku ko mënul nga bàyyi. Mais daal jarul ñu ci xuloo wala kii def na lii wala ça sous-entend lii ak lëlëg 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 lëlëg. Ñoom ñoo defoon, ñoo buum, ñoo bummi. Waaye man damay xool, man sama point de vue, man damay xool ci Mame Bousso. Nañu jàppale Mame Bousso, ku ko mën, ku ko mënul na ko bàyyi. Xam nga, mais loolu jarul ñu ci saagante ay ndey. Kenn ku nekk am nga sa ko àndal, ñii la ko gisee, ñële nañ la ko gisee. Fii boobu ba léegi ñun dañuy wax lu ñuy yee. Boobu ba léegi ñu toog ci panel bi, mais su demee da nar a dem ba am ay yenn wax yi, ñii ñoom ñoo doon def di yàq doomu jàmbur. Tey ji ñoom juboo nañ, kii nee na mbokkam la. Waa nag nañu waxante dëgg, fii xuloo bu ne am na fi. Suñu demee ba juboo, ah, ñoom ñoo dagam ñoom ñi doon saaga ay ndey ñoo mën a baale, fàtte loolu, gas suul. Ñun on est personne pour les juger. Man loolu mooy sama point de vue, ngeen baal ma nag.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Ñoo ngi lay fay, waxal, ñoo ngi lay fay.
Waaw, man yàgg naa ci kaw de. KTM, sa kii bi il faut nga xoolaat ko de, c'est pas bien organisé. Da ngay gis ku nekk ci kaw lu yàgg, kenn du la ubbil sa micro nga wax, parce que man je suis sage, man damay toog ba xaar ba ñu wax ma waxal ma wax, mais dama xaar ba sonn ma mujj jël la parole. Sa modératrice yi si d'abord si boppam ñoo jëkk a indiscipliné. Waxuma nag ñëpp, la plupart, parce que man sànq bu wax ji bare ma ni wax bi bare na, dafa am benn modératrice bu tudd lan buukali bu ma daggal nday ci message. Man du ma moroomam, man fii peut-être bu ma yaayee, bu ma moroomu yaayu baayam laay nekk wala ak ay ñoom tasé naa fii. Fii yéen ñi fi nekk ñëpp ragal naa mën naa leen jur. Je suis là pour me divertir seulement, mais nag pour man nit am na droit wax avec Deux fois def nañ ma ko, ma wax ñu muté ma deux jours à l'avance, ma wax ñu muté ma. Tey ma wax ñu may saaga. C'est à revoir hein, parce que ñun ici lii man su continuer, je risque de ne plus revenir sur ce live. Vraiment, c'est désolant, je m'excuse.
Dégguma nga ne lan, dégguma nga ne.
Ma ni bu continuer nii dootuma ñëw ci live bi. Ma ne c'est désolant.
Si lan la?
Magum jëm ngay wax ay xale tuuti di la saaga ba pare, même saaga dafa rafetul. Même yow mi maa ngi dégg yaa ngi saaga aussi.
Kan moo la saaga? Yow kan moo la saaga?
Saaga, c'est pas joli. Bu kali moo ma saaga ndey, j'ai capturé le message. Lan laa wax? Wax ji dafa bare, Wàññi leen wax ji, dégloonte leen, mu daggal ma ndey pour lan?
Mais bu Kali du modérateur.
Loolu vraiment lii doo xam lu muy niru, doo xam lu muy niru. Man depuis si koor gi maa ngi lay suivre, depuis si koor gi dama doon suivre de 9 heures du matin à 18 heures, mais léegi je vois que ce live là, c'est mélangé, mélangé. Il faut que nga xoolaat sa affaire bi daal noo koy organiser. Nga am aussi nu ñu koy wax, nga am poigne. Yow yaa moom sa panel, li nga bëgg moo fi war a am, mais du ay nit ñoo jóge fële di la imposer loo war a def ak loo warut a def. Ba pare aussi ngeen bàyyi saaga yi, saaga rafetul, doomu jullit du saaga. Mbaam bu la weqee nga weq ko, yow ak moom yéen a yam. C'est pas que dafa saaga sama yaay daf may daf dama koy saaga. Saaga taxul fenn, saaga taxul fenn. Nit mën nga ko tontu tontu bu saf bu nga xam te ne doo ko saaga. Maa ngi jéggalu nag, allez.
Waaw, man moom ku ma saaga mais man ku ma saaga ma saaga la de. Man damay saaga waan man ku ma saaga ma saaga la, ku ma saaga woon amuma soxla si yow.
Waaw soxna Si ñoo ngi lay jégalu.
Ku ma saaga dama lay saaga moom.
Waa léegi kate may ma
Boo mënee baale ngay baale, mais boo mënta baale doo baale. Man moom mënuma baale, bu ma mënta baale dama koy geer.
Waa soxna si ñoo ngi lay jégalu. Waay kate may ma comme que man
Sama côté tamit na leer, ku ma saaga ma delloo la ko. Ndayu kenn gënul baayu kenn. Man ku ma saaga dama la koy delloo.
Kay ma jaay la doo ma may Bokk.
Boo manqué respecté woo say waajur ba saaga ba ma wan la ne man it dinaa la ko delloo fu mu gën a ñaawee. Ndayu kenn ëmb fi 9 mois, ndayu kenn tëb tëb rek dem wasini. Ñëpp la seen nday yi ëmb. Arrêté leen seen yii. Kuñ fi saaga nga fayu. Bu leen sonnal nit ñi, seen kër yi ñëppay saaga. Ku la saaga nga delloo ko ko. Bu leen fi sonnal nit ñi naan ay saaga nangam ak nangam. Ko ay saaga di déranger, yaa ngi romb beneen panel ñuy saaga te yaa ngi fay toog di seetaan. May leen ñu suñu jàmm.
Kaay ma jaay la, bàyyi leen bu nit dee wax ngeen dagg problème. Bu leen di tël gémmiñu Sàmba te xamul lu muy wëlis. Soxna si, comme que man moom man si jéggalu ak laa dëkk, ñun ñoo ngi lay jéggalu, mais nit warul tëb tëb saaga nit. Xanaa mu saaga la na nga fayu, mais nga tëb tëb rek saaga nit rek te defu la dara, loolu moom du yoon.
Waa léegi nag waa léegi waa léegi waa léegi Léegi pourquoi pas, déglu ma expliquer leen. Léegi pourquoi pas yéen ngeen tourner page bi, ngeen dem ci leneen, parce que yéen problème man
Waaw. Non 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 déedéet déedéet, bokkul de. Non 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 non, kaay bokkul de. Kii dafa yéeg daan ni dafa am ko saaga léegi nag si tim bi. Bokkul.
Non, Man dégg naa ko bi muy wax léegi. Léegi dama ne léegi non non wax na lu ko metti.
Voilà, looloo tax, waaw, looloo tax ma ne ko ñu ngi lay jéggalu pour ñu daal di jàll si leneen.
Waaw.
Waaw, looloo tax ma ne ko ñu ngi lay jéggalu ñu jàll si leneen.
Waaw, wax na wax na lu ko metti. Léegi xoolal Ku yéeg live bi kii KTM, ku yéeg da ngay tëj sa micro. Boo tëjee sa micro ba sa tuur ñëw nga wax. Boo waxee nga bàyyi, après keneen kii wax mu continuer wax, fekk ñaar nit duñu waxandoo. Live foog live da nga koy organiser. Bu ko képp ku yéeg da ngay tëj sa micro, bu ñu yéegee def bruit nga wàcce ko, ku mu munti doon. Te KTM, sa live bi ñu ngi koy bëgg a yàq de. Ni nga déparé woon gars yi, man wax naa la ko, ñi ngi bëgg a yàq sa live bi. Man bu doon sama sago du ngeen fi tuuti turu kenn, parce que ku nekk am nga droit def lu la neex. Chacun est libre de faire ce qu'il veut. Ku ci nekk am nga droit def lu la neex. Fii kenn moomul kenn. Ku bëgg a juboo na juboo. Yàlla na Yàlla ju yàgg a jubóole doomu aadama yi. Ku ci xuloo moom la seen diggante, yàlla na leen Yàlla jubóole. Loolu ngeen bàyyi wax yooyu, parce que lu yooyu nekkul du tem quoi, du tem. Bàyyi leen loolu, loolu du tem. Ay nit bu ñu jotee, jote nañu, ñoom ñoo jote woon, ñu jote woon, bu ñu jubóoyee dañ ñaan yàlla na Yàlla defar seen diggante. Jeex na tàkk. Nekkul loo xamante ne gi du tax ñu jubóo, du tax ñu lii, loolu concerné wul kenn, ñoom la concerné. Man KTM tooñ na ma, tooñ naa ko, ñëw naa baalu KTM, jubóo nañu man ak KTM. Sa tourné leen seen page, ngeen jël seen thème bopp. Te gis nga kaaw Mame Bousso bii, dama naan moom bu amee ndam sax Yàlla na ko jik, loolu laa koy ñaanal, parce que bëri na coow, bëri na wax, ku nekk a ngi wax sa boor. Mun nañu wax leneen lu bokkut ak kaaw Mame Bousso. Mame Bousso mi ngi ci affaire bi, nee nañ ko jàppale, nañ ko jàppale. Ku mun a jàppale jàppale, ku munul jàppale bàyyil. C'est simple, affaire yi dafa yomb. Li ci des nag, nit ki boo duggee ci dara, boo demee ba gisal sa bopp, yow yaay toog ne man kat li ma gis nii neexuma. Mais ku nekk am nga droit wax sa xalaat. Li nit ñi wax seen xalaat, wax nañ seen xalaat. Kaliphone li mu wax démb, wax ji wax ju leer nañ la wax, te li mu wax dëgg gu wér peng, kenn du ko dindi. Mais nag moom nee na ko tonton Kali ñaanal ma, Tonton Kali ne ko amul problème, dinaa la ñaanal, na ko ñaanal affaire bi ñu jàll ci leneen, ñu bàyyi affaire boobu dugg ci leneen, def leen thème bu am importance dañuy wax ci. Ngeen waxtaan waxtaan bu am solo dañuy waxtaan ci, parce que bu ngeen duggee ci yéen thème rek mooy indi ay nit di ñëw di saaga, di saaga, di saaga, te bu yàggee loolu day yàq, day yàq, day yàq milieu. Kon na dugg leen ci beneen thème. Kaaw Mame Bousso bàyyi leen ko fële moom ngi, parce que kaaw Mame Bousso xam naa ne wax yi sax ci boppam boo cat moom jiitu na ko ci biir ba, mais Yàlla ko ci Yàlla jàppale, loolu lañu koy ñaanal. Ndax doom la comme doom yëpp. Man xam naa Mame Bousso, dégg nga naa moom téléphone, damay wax ak moom téléphone, sëram sama doom la, donc man damay wax ak ñoom téléphone, mais dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci li mu dugg. Loolu la ko ñëpp di ñaanal. Mais bàyyi leen thème yi ak affaire di jubóo naag diw, jubóowut ak diw, loolu concerne kenn, ñoolu seen vie la ñoom. Ku nekk na nga def lu la neex. Chacun est libre de faire ce qu'il a envie de faire. C'est simple comme bonjour. Maa ngi jégalu, ngeen baal ma àq nag, lépp lu ma fi wax lu moto di ngeen xam ne rek, parce que aussi des fois da ngay dégg yoo xamante ne gi c'est pas normal, c'est pas du tout normal. Nañu delloo si xel yi. Ay sénégalais lañ, ñun ñëpp sénégalais la ñu doon, te ci la ñuy dee. Day metti fii bu ñu newoon ku nekk gàddaayu dem seen dëkk, sénégalais ñooy bokk benn yoon bu ñu jëm, ñooy bokk benn avion. Kon tey lépp lu fi am rek dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ci jàmm dil si. Loolu dañuy ñaan Yàlla. Te KTM dellu si sa xel, xam naa ne saaga ndey moom dafa metti ci xol. Nga dellu sa xel, wàcce sa xol, bul waxati di saaga, s'il te plaît. Je t'estime beaucoup, mais bul waxati di saaga, ok? Mais maa ngi jégalu yaay bàyyi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp nag.
Non, amul problème, waa amul problème. Léegi mën naa yeggale léegi, mën naa yeggale léegi.
Man na maa ñëw Yeggale après ma wàcc.
Waa léegi KTM, man yow laay waxal, man waxuma ak kenn. Comme que yow da nga ni Kali moom ngay roy, il est temps que nga jël benn kii boo xam ne yow da nga war a am rigueur boo xam ne xoolal si Kali ak ni muy doxee. Kali laaye bam amul ay càmbar càmbar yii nii. Man keroog fii wax naa la ko, il est temps que nga defaraat encore nag sa panel bii. Man sama man moom man nëbbatuma di wax si kaw laay wax. Keroog wax naa la ko fii nii, il est temps que nga defaraat encore sa panel bi, c'est parce que y a trop ak de laisser aller dafay bëri en pagaille. Il est temps nag nga defaraat, yow mi nga xam ne yow yaa moom sa panel te nga ne yow Kali moom ngay roy, xoolal panel bu fee ak ni muy doxee ak fii bokkul sax, ça fait deux, bokkul. Defaraatal encore une fois encore ak sa panel bi, comme que yow yaa woote nga ne yow yaa kii, comment dire sax, yow da nga daal di créer team Kali. Kon na xoolal si panel bu mag bee ni muy doxee, li am fii nii amul foofu de. Yow sax xam nga li ma lay wax. Kon nag il est temps nga jël encore nag ak sa ay mesures, bu ragal kenn mare la ba si man mii, bu ragal kenn mare la. Ok, merci.
Waaw, man KTM, ok, xam naa yaa may dégg sax. Man mënumaa bañal kenn parce que wakkatam naa xam leen fiya anna nafsa bi nafsi. Man nit bu ma saagaa mën naa kaa muñ, mais xëy na beneen nit buñ ko saagaa xëy na mën na kaa bañ a muñ. Kun saaga mënoo kaa muñ, fayul. Man du ma wax kenn, mais man buñ ma saagaa dama koy muñ te Yàlla tax, parce que xam naa ne doo jàkkaarloog man saaga ma. Man moom ku ma saaga si commentaire fii dama koy muñ te Yàlla tax. Mais nag Yàlla moo ne wakkatam naa xam leen fiya anna nafsa bin nafsi wal xayni bil xayni. Buñ la saagaa mënoo kaa muñ, yow fayul. Man Kali ba ma àndee ba mu de jotee ak Mouhamed, dama ne man dama ne Sénégalais yi yéen ay seetaan ngeen, parce que Kali dañ kaa tooñ, munta fayu, munta muñ, mu ni day fayu. Lu tax ngeen du fayu? Loolu mooy lan? Daa war a baale far force. Te Yàlla sunu borom sax am na bàkkaar yoo xam ni diggante nit ak nit Yàlla sunu borom da kaa mën a baale. Kan moo la wax Yàlla sunu borom daa mën a baale diggante nit ak nit? Loolu noonu yow nit ki yaay dem si moom ni ko baal ma. Man ku ma saaga fii dama lay seetaan, du ma la wax tous, sama yow nekkul si yow, mais doo musa jàkkaarloo man saaga ma ndey. Mais yow nag boo munta muñ, ok, fayul. Kaama jaale boo munta muñ ku la saaga fayul. Mais man de wax dëgg Yàlla bu dee ka nekk fële ku jigéen ki, man dama doon dugg laay fam di fa seetaan, mais daa amoon lu mu waxoon te man dama ne man de.